Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy ziar ñëpp, suñu mbokk internet yi. Suñu émission bi passé, gis nañu commentaire yi, gis nañu tamit question yi, mais yëpp dañ ci ñëw incha Allah rabbi. Donc dañu doog a door suñu numéro xam-xam le bee passé, ñu waxoon ci impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle ak éjaculation précoce. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci beneen facette, ci beneen feebar boo xam te ne tey jii mën naa ni xaw na lu méngóog feebar yooyu noonu, ñu naan ko hémorroïde. Hémorroïde sonal ñëpp, hémorroïde di yàq lu bari. Tey ñu ñëw seet si waat seen xarit, seen sëriñ, seen soppe, naan ko Mame Mbaye Diouf. Mame Mbaye, bàyyi la nga nuyu.
Asalaamaaleykum Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp rek, di kontaan ci auditeurs yi ak auditrices yëpp rek, di leen wax ne leen xam-xamle pour yéen la, di leen ump ci seen yaram rek. Ngeen ko waxee dinañ ci dugg ak yéen. Serigne Saliou wax na ma commentaire yeeg question yeeg yëpp rek. Kon ñu ngi lay kontaane bu baax, Serigne Saliou, dalal bi ñu dalal ci sa émission xam-xam la, yow ak sa animateur yeeg animatrice yi nga àndal ñëpp rek. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Comme ni ñu ko waxee gars yi, incha Allah rabbi nañ ñëw ci benn par benn ci question yëpp. Tey nag suñu thème émission moom mooy nekk hémorroïde, ñu war ko waxtaanee fii ci biir AG Pro.
Waaw, hémorroïde, Saliou, di feebar boo xamante ni bu sonal askan wi la. Picc lay doon boo xam ne day génn ci suufu nit, léeg-léeg mu bañ a génn. Nu xool ko nga xam ne hémorroïde moo la dal, demal faju ji, ndax nekk na feebar boo xam ne bu mën a sonal jaam la. Ni muy njëkk a tàmbalee ci nit mooy di nga yëg ne da ngay seere lu bari. Soo demee wanag, li ngay génnee ngelaw mooy ëpp li ngay dem wanag. Mën nga safa dem wanag, dem ca wanag ba, soo jonkonee ngelaw mooy ëpp lu muy génn, dem wanag doo ko génn. Bi muy wuteeg nag jàngoroy Kajoor mooy foofu dinaa ci ñëw, ndax ñu bari dañuy jaawale jàngoroy Kajoor ak hémorroïde. Bu ñuy wax hémorroïde, bu dugg, bu nekk ci biir ak bu génn, tubaab di ko wax interne, externe. Bu nekk ci biir di topp butit bi nga xamante ni moom la dem àll yi topp, moom lay topp, def genre yu mel ni soccet, moom lay def ay bul yu ndaw lay def wër ko. Su demee ba fees nag, ci lay génn ci suuf, topp wurmbal bi ëmb suufu nit demukaay wanag bi. Loolu ñuy gis ne buy kuy raxas sa ginnaaw gis mu ras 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 yooyu, moom lay topp. Bu yàggee nag mu enflé, mu gonflé neew yi ba génn ci biti. Mooy li koy indi nag mooy seere bi ngay seere, nalu bi ngay nalu, maanaam onk bi ngay onk pour génnee dem àll yi moo koy génne waale. Am na ñoo xam ne su génnee day duggaat, am ñoo xam ne mën naa génn nag resté fa, dootul duggaat, ndax day ëpp pour mën a duggaat, ndax fa muy dem dafa fekk yeneen remplacé nañ ko fa. Moo tax faj mi ngi koy faj day nekk nga faj ko ci biir, faj ko ci biti. Danga koy faj ci biir, faj ko ci biti, mooy tax mu gaaw a kii, ndax day bari ci biir. Fi mu toll nii mën nga faj ci biti bi, ci biti bi génnoon dem, fekk beneen a ngi ci biir di ñëw, ndax day bari. Bu fekkee def na la ballonnement, leen ci gën a ràññee tamit ci xam gi mooy biir bi day metti lu bari, biiram day jooy lu bari. Loo lekkee lu mel ni, naanee lu mel ni soow, wala nga lekk lu niin, wala nga lekk lu am pat, biir bi day jooy lu bari, foo toll muy gurguri. Loolu tamit da ci nekk def genre métit boo xamante ni daf lay sonal lool, métitu biir di jànxar bi. Am na ñoo xam ne nag ni muy méttee seen biir day jam di bàyyi, di jam di bàyyi. Mën na la jàpp ba jàpp sa ndigg li, fas ci ndigg, côté ndigg li di metti, day ñëw a ñëw a ñëw ba ci côté naq bi. Su ñëwee ba ci sa côté naq nag, mooy waral ñu naan hémorroïde dina dem ba téye nit ki néew doole ci sëy. Noonu da koy def, ndax fi mu toll nii su sa biir di metti lu bari, jàpp ci suufu naq bi, da ngay dem a dem ba sentir dootoo sentirati sa awra yow, mooy waral dootoo am doole. Waaw kay, loolu moo ci nekk, moo tax lu jar a faj la, Saliou.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, hémorroïde lu jar a faj la.
Mais Mame Mbaye, man dama amoon benn question, mooy dama bëggoon xam entre hémorroïde interne ak hémorroïde externe, ban moo ci gën a garaaw?
Bi ne ci biir moo gën a garaaw bi génn. Bi génn moom déjà génn na ba pare, boobu amatul danger. Mais bi ne ci biir moo gën a ëpp danger, parce que bi ne ci biir dalay bloqué sa dem àll. Fi mu doon nii, nit am na nit ñoo xamante ne mën nañoo toog semaine duñ dul dem àll. Xam nga ne seere mooy ndeyu jàngoro yi. Jàngoro bu ñëw ci yaram rek ci seere la jóge. Seere fi mu doon, nit bu dul dem àll, li koy dal ci feebar day gën a bari. Ndax li koy dal ci feebar day gën a bari mooy su fekkee nit ki du dem àll, la war a génn, nga xam ne lu bon la, liy dem àll moom toujours lu bon la. Su fekkee génnul, day dajaloo ci biir butit, ci biir fi mu koy denc ci biir bi. Bu ko defee nag muy juraat yeneen. Mën na dem a dem a dem ba foofa xat, ba mu ubbi ko, mu indi gémmiñ guy xeeñ. Am na ñoo xam ne seen gémmiñ yuy xeeñ nekkul ci kaw gémmiñ gi kese, suñ patoo sax ci biir gémmiñ gi dafay xeeñ. C'est parce que ci biir lay jóge, ndax dafa ubbi, dafa dajaloo lu yàgg, ubbi ko, bu ko defee day dégagé wu ci kaw. Am na ñoo xam ne suñu jeexee rek, boo leen jegee seen jeex maara day taali. C'est parce que foofu lay jóge. Lu génnul ci suuf day génn ci kaw. Noonu lay demee. Moo tax bi tëj bi nekk ci biir tëju moo gën a garaaw bi génn.
D'accord.
Waaw.
Comme ni mu ko waxee, hémorroïde bu nekk ci biir moo gën a garaaw bu génn. Léegi Mame Mbaye, sànq daa am benn wax joo xam te da nga ko laal te dafa xawoon am ak un peu impact ak suñu émission bi passé, muy impuissance sexuelle. Nga ni hémorroïde da koy dox, da koy indi. Léegi ñu bëggoon xam maanaam yan ci ban façon anam lay manifesté woo nit ki ba mu mën a xam ne carrément que ni kat lii nii hémorroïde mooma daal. Bu dee bu biir bi la, xam bu dee biti moom la nga xam ne carrément nga am hémorroïde, mais bu dee bu biir bi la, yan maanaam manifestation la xam bu la dalee nga xam nga teel a dem ci ñu mel ni yow, waa baa nga dem ko docteur mu xool sa yaram.
Waaw, bu fekkente ne ni yëg nga ne sa biir mu ngi jooy lu bari.
Jooy lu bari.
Dañ ko ci misaal, parce que su fekkee lekk nga yenn lekk yi, am na ñoo xam ne sax suñ lekkee gerte kemb seen biir yendoo jooy. Am na ñoo xam ne suñ naanee soow seen biir yendoo jooy. Am na ñoo xam ne suñ lekkee beurre seen biir yomb yendoo jooy. Am ñoo xam ne suñ lekkee ndawal seen biir day yendoo jooy. Comprendre nga? Loolu yëpp boo ko xoolee da ngay xam ne hémorroïde la. C'est parce que li war a set moo setut. Soo lekkee rek subitement, li baax dafa war a dem, li bon dafa war a dem côté daal di génn. Nit ki war na dem wanag ñetti yoon ci bés bi. Soo yeewoo da ngaa war a dem wanag, soo lekkee ba ngoon da ngaa war a dem wanag, balaa ngay tëdd normalement war ngaa dem wanag. Comprendre nga? Léegi nag su fekkee munoo yow sax benn fan nga dem wanag, ñetti fan ngay toog dem wanag. Léegi nag loolu noonu cirque lay def boo xam ne ci sa biir faaw nga di ko dégg kur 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 kur. Léegi nag biir boobu di jooy, misaalu hémorroïde bi nekk ci sa biir ak ballottement bi muy def ci yow, nga xamante ni yow doo gaaw a reesal, soo lekkee du digérer, doo gaaw a reesal. Saa boo lekkee rek mën ngaa añ doo xiif ba ngoon. Am na ñoo xam ne suñu añee ba suba mën nañoo bañ a lekkaat. Am ñoo xam ne suñu ndekkee ba beneen suba mën na noo bañ a lekkaat. C'est parce que li nekk seen biir du gaaw a rees. Am ñoo xam ne duñ xiif mukk, fu nu toll rek seen biir a ngi fees. Loolu mooy ballonnement boo xamante ni maanaam doo reesal, sa biir danaan kekk seere. Am na ci ñoo xam ne seen biir sax day dem bay commencé di gonfler, di neewi, mu wóor la ne sa boor biir bi mu ngi rëy. Day jàpp nag si ndigg li pour nga xam ne sa néew doole ngi ñëw. Da ngay dem ba mujj gi soo toogee toogaay bu yàgg da ngay yëg sa ndigg li. Da ngay dem ba yàgg sa ndigg loolu su fasoo ni muy fasoo di métti, muy jam ba ñëw ba ci côté naq bi. Saa boo demee ba sa méttitu biir bi di wàcc ba ci sa suufu naq bi rek, jàppal ne leen nga néew doole. Te boo doon mën ci jigéen dootoo ci mën dara, demal faju ci. Am na ñoo xam ne bu seen hémorroïde méttee duñ mën a toog, toog duñ ko mën. Am ñoo xam ne dañuy dem ba duñ mën a tëdd, parce que picc bi bu dese bu demee ba génn ci suuf toog dalay jafe. Su génnul sax léeg-léeg boo toogee sa ndigg li lay fas ba boo jógee doo da ngay mel ni ku ñu fas, ku ñu takk ndigg li. Voilà, loolu moo ci nekk, nañ ko xamee noonu.
Léegi Mame Mbaye, dama bëggoon xam ndax yow da ngay faj hémorroïde, laa bëggoon xam.
Waa, ñun dañuy faj hémorroïde. Hémorroïde dañ koy faj.
Ndax garab yi faj hémorroïde ñu ngi fi. Hémorroïde nag neexul a faj, lu naqaree faj la, ndax du benn jàngoro ngay combat, da ngay combat jàngoro yu bari, parce que li nekk ci biir bi moo tax ma ne la ci biir nga koy faj ak ci biti. Da ngay dindi picc yi benn par benn ci biir. Du caage ne nag soo jëlee garab 3 fan, 4 fan rek, yëgatoo biir buy jooy, yëgatoo biir buy metti, jàppatu la nam la seereetoo, nga ne tane nga. Déedéet, mën na la bàyyi, mais après mën na la jàppaat, parce que boo tojee ñaari picc, toj ñetti picc, toj ñeenti picc ci biir, moo am espace fu dem wanag yi mën a jaar, nga am espace pour génn. Wa ilaa soo ko fajee bi génn ci suuf ba mu dagg, ba señe, ba jeex, ba mu wóor na ne dagg na ba jeex, mu yolomal sa ginnaaw, ngay mën a dem àll normal, di mën a dem wanag. Soo mënee dem wanag normal, di lekk muy rees, muy dem wanag di reesal, nga dem ba yàgg sa biir jooyatul, mën nga foog ne tane nga, fekk yeneen picc a ngi màgg ci biir di toppaat circuit bi. Kon na nga koy faj ba mu wér, comprendre nga? Su dee kër docteur, dañ lay defal ay rajo yu tegaloo. Suñ la traité, lay defal ay rajo yu tegaloo. Waaw, léegi nag mën nga saytu sa bopp ba xam ne lii wér na, nga doog ci génn. Mais su fekkee wéragul, del continuer di jël garab yi, ndax feebar moo gën a métti, maanaam faju moo gën a, feebar a gën a métti faju.